Senjeng di ko xooj di naan baax na ci góor. Lu mel ni ki laaj nit ki lakk ko comme ni muy lakkee pataas. Yooyu su ko dee góor dee faral di yëy, da koy may kàttan ci wàllu sëy. Góor suy def meew bu am poobar.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk.
Auzu billah, bismillah, inna walillah wa ma tawfiq illa billah. Xaw nu ko yaa muhin wa bika nasta'in. Di nuyu mbokk internet yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñoo ngi gis ne yéen a gën a aimé, di gën di partagé, di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Jërëjëf sëñ Babacar. Tey suñu waxtaan bi ñu fas yéene koo jagleel suñu mbokki góor ñi. Ñu jëm ci li nga xamante ne bi waxtaan ci li nga xam ne mooy entre faiblesse sexuelle wala néew kàttan ak li nga xam ne mooy ñàkk am doom. Ñu bari dañ koy jaawale wala boog xam na xaj na xamuñ, dañu foog ni ñaari mbir yu bokkante la. Ndax nit ki mën na néew kàttan ba pare am doom? Ndax nit ki mën na am doom ba pare te du néew kàttan ak yu ni mel? Yooyu yëpp ay kili yoo xamante ni bii xaj na nit ñi dañ koy bëgg a waxtaan. Tey bu ñu doon defal différence entre néew kàttan ak ñàkk am doom, lan moo leen boole ak lan moo leen tàqale?
Néew kàttan ñaari façon la. Dafa am boo xam ne ci ndoxu nit ki la, am boo xam ne sidditam la. Bu dee bi nga xam ne ci ndoxu nit ki la, boobu nit ki day am ay feebar yoo xam ne mooy affecté ndoxam. Lu mel ni mën na am tératospermie wala asthénospermie wala nécrosospermie wala oligospermie wala azoospermie wala varicocèle. Bu ko defee bu affecté ndoxam, day dem ba nga xam ne moom dootul am kàttan ci wàllu sëy.
D'accord.
Su sëyee benn du mën a sëyaat ñaar, wala même benn bi sax da koy débrouiller pour am ko.
D'accord.
Parfois mu dem ba war a ba partenaire am pare di ko xaar, fekk partenaire am def na li mu war def lépp, taal na cuuraay, takk na jaljale, lépp lu muy luy excité góor rek def na ko. Pare nag toog di xaar. Fu ne làmb na fa waaji, waaji day mel ni rek moteuru gazelle, moteuru diesel du mën a tàkk. Fu ne da ko fay cuq waaye du tàkk.
D'accord, da dul am appétit bi.
Du am appétit bi.
Jugal wala comme ça.
Bu ko defee moom waa ji automatiquement day jàpp ne rab la wala dañ ko takk xala wala stress la. Ñett yooyu yëpp xelam mën na koo daj. Fekk ne ndox bu feebar rek dafay waral ndox bu am problème.
Ok.
Am beneen boo xam ne sidit, maanaam sidit comme ñi ñuy masturbé wu dina leen dal, ñu dem ba nga xam ne seen sidit dafay sonn, wala ñu jël âge, wala ñu am feebaru tension, comprendre nga, wala ñu am feebaru diabète, wala ñu siti jàpp, ndox siti. Ñoo xam nga siti ki mu jàpp day dem ba deretam dafay diis, ni mu war a dawee du dawee noonu, pare yaram day tàng fu mu toll.
Kon siti mën na andil góor néew kàttan.
Waaw, ak ki am hémorroïde moom tam siditam, xam hémorroïde déggoo ñu ne góor benn butit la am. Boo déggoo ñu ne góor benn butit la am, mooy fi muy demee àll, mooy maanaam fi muy demee àll ak fi muy sëy dañoo communiquer nekk benn. Moo tax góor en général suy seere da koy néewal kàttan, su amee hémorroïde daf koy néewal kàttan, suy masturbé wu da koy néewal kàttan. Yi koy néewaloo kàttan dafa bëri. Bu ko defee ñaar yooyu mooy différence su ki am feebar ci ndoxam ba néew kàttan ak ki am feebar ci sidditam ba néew kàttan.
D'accord.
Am mag tam bu jël âge, mag bu jël âge nga xam ne ay bëtam neexatul, dem na ba sëgg, dem na ba aussi ay oomam di metti, fu ne ci yaramam di metti, kooku tam sidditam mën naa dem ba bàyyi.
Waaw. D'accord, léegi kon bu ñuy wax, bon, loolu mooy li nga xam ne mooy néew kàttan bi yi nga xam ne mën na ko waral ci góor. Léegi bu dee góor gi, bon, dañu wax ba ne mënta am doom, loolu j'espère que am nga loo ci laal ci wàllu ndox beeg yooyu noonu. Yaakaar naa moom mooy kii bi. Lan moo ko mën a waral en fait? Peut-être ndax wax nga sabab yi nga xam moo war a mën a waral góor néew kàttan, yan sabab moo mën a waral góor du mën a am doom?
Waaw, góor dina am infection, infection bi yàq ndoxam, mu faj ko ba sonn, ba mu def ko azoospermie, du amati dara ci sperme, nga xam ne sperme bi yëpp lay yàq. Loolu moom infection mu ci ëpp lu mu koy def. Nit dana am feebar bu ñuy wax varicocèle, nga xam ne feebaru sidit la, mu jàpp ay xuuram, Dem ba niisaan xuur yi ni gerte wànq di def gerte. Naan diw bi ba nga xam ne dootu am diw, boo bësee nii xott kese lay doon. Maanaam varicocèle dina def noonu ay xuuru góor. Naan ndox mi nga xam ne mooy tax muy sécréter sperme ba nga xam ne buñ ko xooloon tey dañuy gis ne azoospermie la am, mooy absence totale. Wala bu àggul foofu itam dana waral ay wallax ñaanam di dee, wala ay wallax ñaanam tayal, wala ñu nekk ay malformation. Ñàkki doom tam lu mel ni hémorroïde bu yàgg. Hémorroïde fi ne góor yi ko am bu yàggee rek moom itam dafay yàq ndoxu góor.
Waaw. D'accord. Bari bari na ñoo xam ne dañu jàpp ne bon, ñu ngi sëy ak seen soxna normal, di ko war nañoo mën a am doom.
Waaw.
Ñenn ñi jàpp ne sëy ak sa soxna normal teewul ne mën nga am feebar boo xam ne mën na la tere am doom.
Waaw, xam nga góor mën na am kàttan bi mu war a am, fekk ne ndoxam baaxul. Góor mën na néew kàttan, gaaw daanu, fekk ndoxam baax na.
Ah ok.
Ñaar yooyu.
Kon des fois duñ jotee dara.
Waaw, mën nañ jote comme mën nañ bañ jote, parce que ndax góor dina néew kàttan te fekk ndoxam moo am problème. Comprendre nga? Nga xam ne ndoxam day am problème ba nga xam ne du mën a tenir lu yàgg ci jigéen. Du mën a am érection bu dëgër. Mu ne érection molle da koy yeb. Du mën a tegale maanaam ci benn guddi mu sëy ci ay yoon. Du mën a sëy sëy bu yàgg. Yooyu yëpp ndox bu am problème mën na ko waral.
D'accord. Ñu jeexalee rek, boo amoon yoo xam ne xañ na da nga leen ko baaxee, yoo xam ne peut-être ay astuces lay doon, wala yoo xam ne xañ na ñoom buñ ko jëfandikoo le temps que ñuy dem di fajuwaale, xañ na dina am loo xam ne dinañ ko mën a gabaale, ñu jeexalee foofu.
Waaw, xam nga góor moom bu njëkk da nga daan dégg ñu ne gerte kemb dafay yokk leeru góor. Mag ñi dañ daan war du wax ne gerte kemb jamono bi ñu bëri li yéeytuñ ko, baax na ci góor trop. Lu mel ni ndiir baax na ci góor. Lu mel ni ki aussi ngay jël petit cola di ko yëy, baax na ci góor. Lu mel ni ki senjeng di ko xoj di naan baax na ci góor. Lu mel ni ki laaj nit ki lakk ko comme ni muy lakkee pataas, mën na ko teg ci dóom bu tàng sax ba nga xam ne léegi day ñor. Su koy lekk da ngay gis ne day mel ni comme pataas, du sax xam du safati laaj.
Waaw, caf
Caf bi day ak xet bi day deñ.
Gi day wàññeeku.
Bu ko defee yooyu su ko dee góor dee faral di yëy, da koy may kàttan ci wàllu sëy. Góor suy def meew bu am poobar baax na ci góor. Góor bu fekkee ne aussi
liquide bi wala poudre bi, ban moo ci gën?
Laaj kay, kii moo gën poobar, kii moo gën, doom bi moo gën mu dëbb ko.
Meew.
Bu dee meew bi tam, ndox bi moo gën, meew ndox bi moo gën. Par exemple meew bu gën a naturel quoi. Su mënee am sax meew boo xam ne dañ koy rattee ci nag bi ñëw jaay ko, moo gën. Léegi ba pare aussi nit ki bu demee ba war a sëy, avant maanaam lu mat une heure de temps wala 2 heures de temps avant mu sëy, na naan ba yaramam fendi. Su sëyee ba noppi tam na naan. Contrairement ak jigéen, jigéen moom dañuy wax ne su bëggee gaaw a jàpp ëmb, na moytu su demee ba bëgg a sëy di naan ndox, te su sëyee ba pare tam bu mu naan ndox. Moo tax góor ak jigéen comme phase ak neutre dañu Waaw, bokkuñu ñoom ñaar.
Ok, bokkuñ. C'est vrai.
Ba pare tam fonk tam di lekk banaana dana yokk potassium am, dana aussi yokk magnésium. Comprendre nga? Lu mel ni ñaam bi tam di ko lakk di lekk. Am na loo xam ne fi ne ñun suñ ko bindalee nit. Comprendre nga? Maanaam ci ñaam bi, suñ ko bindalee nit ci ñaam bi, wala ñu bindal ko ni mu toogee ko ñaam bi, maanaam su ko jëfandikoo du mës a tële, maanaam giir dundam du mës a tële. Maanaam su ko toggee ñaam bi ba mu ñor, ba ñaam bi ñor, boobaa maanaam su ko jëfandikoo du mës a tële bay laayu mi din.
D'accord.
D'accord, am na solo. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci waxtaan bi nga xam ne seq nga ko woon ak ñun. Ñu doon waxtaan ci li nga xam ne moom mooy différence entre néew kàttan ak ñàkk am doom. Yaakaar naa ñi ñu doon déglu jëlee nañ ci njëriñ yu ama am solo. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, sëñ Babacar. Noonu dañuy gërëmee aussi mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñu doon toppandi ci Serigne Babacar Diop TV. Di leen jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah. Merci.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi, bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk.